L'affaire Mame Mbaye Niang. Leneen itam, jàppal ni am na ci daal ne préciser que ni procédure de réouverture bu dossier bi daal dinañ koy commencer justement, mu ngi nekk en cours devant la Cour suprême. Alors Cheikh, est-ce que jàpp na ni même bu ñu amee ay éléments yu nouveau, nañ am possibilité justement pour ubbiwaat li nga xamante ni moo nekk dossier bi?
Waaw, d'abord man li ma ci jàng, li ci jiitu mooy que ne l'affaire de Mame Mbaye Niang, booy seetlu, yàgg nañ bëgg Yacine Fall wax ci. Waaw, parce que lépp lu taal réew nag mënees nañ koo waxtaane. Waaw, parce que bokk na ci liy dëggal ne maanaam dafa taal réew mooy que ne am na ñu ci faatu, parce que ñetti doomi aadama dañ ci faatu. Booy lim 83 personnes yi, da ngay lim ñett ñi nga xamante ne waxal nit lu amut moo tax ñu faatu. Bu doon Sonko dafa wax dëgg ci Mame Mbaye Niang, bu dee am na ku ci tee amut problème, parce que diwa dee ci dëgg, benn réew du ci am gàcc. Mais gàcce bi mooy diwa waxal nit lu amut, ñu dem ba ci biir ñu gis ne faatu nañ ci. Na sa reste sax, Mame Mbaye Niang mu ngi ci àdduna di dund, Sonko mu ngi ci àdduna di dund. Du maanaam Sonko la mu wax di te amut la ñuy war a warati, mais nan la ñuy def ba réparer ñi ci faatu woon? Parce que c'était une affaire boo xam ne vie privée la, kenn ki jël politiser ko, askan bi ñëpp dof yu mel ni man ñëw di ko soutenir, loolu ñëw indi leen ci mbir mi. Mooy benn. Yacine Fall, erreur bi mu njëkk a def, gis nga Pastef daa am lu leen indi au pouvoir, muy ñoom dañoo gëm ne ñi dee ci xeexu Ousmane Sonko ñoo gën a doon ay martyr que ñi xeexoon fële nga xamante ne mooy ca kaw bu Caaroy. Maanaam ñoom bu ñuy wax martyr, xeeb nañ ci suñu maam yi, seen nit la ñuy imposer ne ñoom ñooy ay martyr. Léegi imagine toi nga jël ñooñ tuddee leen ay martyr. Yacine Fall prison la njëkk a dem visiter yi, ñu koy rafetlu gaa, mais loolu day interpellé que ne maanaam li leen indi woon au pouvoir, ñoom li ñu bëgg a faj mënuñu ci dara, mooy ci côté martyr yi, parce que Diomaye mu ngi fi, du leen ko nangul. Yaay dégg ñuy naan Diomaye dafa waroon dem journée des martyrs, Cheikh Bara nee na ñëwul, yóbbante wut, bindut ci président Diomaye, dañ ko ci doon xaar. Kon kii bu demee ba Assemblée nationale jàpp ne maanaam diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, dossier bi dafa war a leer ban instance lañ jëmaat, parce que nag bu dee ci wàllum lekk xam nañ lu fi am, añ, reer, ndekki moo ci am, njogonal moo digg ci diggante bi, mais du farata ci nit ñi. Mais buñ nee maanaam dañuy demaat ci yoon pour diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, ban cour la ñuy saisir? Parce que man dama jàpp ne dem nañ première instance, deuxième, troisième, ba dem rabat d'arrêt. Ñun suñu àttekaay fi mu yem ci xam-xam rabat d'arrêt la. Xaw ma nag beneen instance bu gën bu sut rabat d'arrêt fan lañ jëmaat. J'espère dañ ne Cour suprême ban compétence la ci am. Del seetlu maanaam Pastef 2 weer ci ginnaaw, Mame Mbaye Niang bi mu ñëw, bi mu tukkee ba tey, bi mu gënut déggaatoo ñu naan nañ leeral mbiru Mame Mbaye Niang. Barki démb la defaat émission ci Aïssatou Diop Fall, defaat ko RFM. La mu wax dafa kii, dafa ne waxu la justice sax, mais police centrale ñoo ko njëkk a setal ne ko defoo dara. Muy benn. Xam nga ki la wax ne maanaam ba ilaa yow mi diin, même fii bu àdduna du tukki, nee na sëtu Sonko bés bu gisee rapport bu ko épinglé, même bu nekkee ci bàmmeel lañ ko fagaat ne ko kaay ñu àtte la, bëgg na. Mooy ça veut dire amul lum ciy daw. Mais li gën a garaaw du loolu, maanaam ñëpp dañ doon nelaw, Ousmane Sonko fëgg nit ñi ne sàccoo, bañ ne sàcc baa ngi wala diw moo def lii, bañ tee ko moom moo ko, parce que Ousmane Sonko régime am ñoo validé visa bu Mame Mbaye Niang wala passeport am, parce que jotul woon interdiction de sortie du territoire. Man nag sàcc bi nga xamante ne wala da nga jàpp ne Mame Mbaye Niang dañ ko dafa tooñ, warut a génn réew mi, yow mi ko bàyyi mu génn réew mi complice nga. Kon li libéré Mame Mbaye Niang, loxo Sonko mu ngi ci biir. Waaw, li ko libéré loxo so waaw, maanaam ñaar mënut a ànd comme Thierno Diop nee na da ngay dem cëng wala nga dem ngaay. Sonko nag demul cëng, demul ngaay. Maanaam li ma gëm ba gëm mooy mënoo gëm ne diw da nga mën a maanaam kaso nga war a dem. Incohérence dañ koy gis ci libération Macky Sall, lu tax mu génn réew mi, lu tax Mame Mbaye Niang génn réew mi. Maanaam nguur gi boo leen di tànn ci wàllum économie mun nga leen baal, ci wàllum xam-xam mun nga leen baal, mais ci incohérence boo jëlee cas ki nga xamante ne moom Mame Mbaye Niang ak le président Macky Sall, da nga ciy gis ne ñoom ci seen wàllu bopp dafa am incohérence bu rëy a rëy rëy boo xamante ne il faut ñuy réparer ko.
Tout à fait.
Pour mun a briguer li nga xamante ne moom lañ bëgg. Mais Yacine Fall moom, wax dëgg neex Yàlla, day baax tàng xol bi ko Sonko di wax, maanaam mu ne ci. Waaw, léegi nag na fexe ba buy juger nit ñi, dossier boobu bu kiiwaatee.
Ñun soxlawuñ ci tàng xol, mais xam-xam lañ ci soxla ak procédure.
Bien sûr.
Waaw.
Alors mais Cheikh, est-ce que c'est pas étonnant que ñu condamné ñaari mbir, benn bi diffamation bi des corruption à la jeunesse, ñu dikk ni justement benn dossier bi lañ bëgg lañ voir, pourquoi pas beneen dossier, parce que moom waxoon na ne d'accord ci àtte corruption de la jeunesse bi.
Ba àdduna di tukki, dossier Adji Sarr dootuñ ko àtte. Yàlla nag moo ci dese. Non, fii Sénégal, tant que Sonko mu ngi dund di doon premier ministre, dossier Adji Sarr doy suulu.
Yaa wax li.
Waaw, parce que waxuma la ci justice sax, ci tiis, dossier Adji Sarr moo gën a diis dossier Mame Mbaye Niang.
Ah bon?
Waaw, parce que Adji Sarr la 81 personnes, la 82 personnes dee. Mame Mbaye Niang ñetti nit dee. Léegi Sonko, yow ñi dee ci Adji Sarr yépp amoo loo leen fay, yaa ngi cotiser sa salaire ba nga faloo ba tey 85 millions nga am. Maanaam li réparé ay victimes ci Adji Sarr rek dafa tiis boppam. Léegi buñ noyoo ootiwaat Adji Sarr, yeneen 85 personnes deewaat, kon ñaari bor la yoral martyr yi.
Day doy waar de.
Waaw, te beneen bi tamit dara wóoru ko ne ndax buñ ubbiwaatee dossier bi, nit ñi pare nañ dee ngir moom.
D'accord, ça c'est vrai.
Waaw, dut bi mu am que ni maanaam ndaw ñi escalaire na ne pareeti nañ dee ngir man. Parce que yow Diomaye rek moo jël décision, sa benn directeur sañu te génn ci ñooñu bañ la tooñee ñoo doon génn ci mbedd bi. Kon Sonko sondage am ci nit ñi xamatul ndax fañ ko tegoon wala yaakaar bañ amoon ci moom mu ngi fa ba tey. Ba tey loolu moo tax bëggatul dossier Adji Sarr. Beneen bi li tax bëggatu ko, buñ ko waxoon ne ñu jëlaat Diomaye teg fële indi Macky Sall pour dossier Adji Sarr ñëw, pare na pour mu amaat.
Bien sûr.
Mais comme xam na ne Diomaye moo fi ne, te aussi répression bi Macky Sall yoroon moo jig Sonko, parce que Sonko lépp luy musiba booy xool sansam lay doon. Parce que Macky am na lu mu xajoowul. Moo tax am mu doon wax ne buggul tabax nguur boo xam ne ci deret lay jaar pour ñëw maanaam jël jiite réew mi.
Jiite réew mi, bien sûr.
Mais Sonko bu ko leeroon ne répression day amaat, victimisation am, ñu toj ay otom, maître Ciré Clédor Ly ne ci otom li ak ay jabaram ñu jël ko. Loolu pare na pour mu gaat, mais dafa xam ne instant yi ña doon nelaw ñoo yeewu. La daan xew Dootul xew.
dootul xew.
Te nag daa am lu may interpellé maître Bamba Cissé.
Muy lan?
Gis nga, ministre de l'intérieur waratul nangu fenn, waratul nangu nit ku neex ku mu neex rek nga ñëw jël parti tuddee ko lu la neex. Parce que Pastef dañoo amal ak askan bi. Xam nga langue dañ la ne maanaam langue mooy njëkk a jaay culture, te ñoom dañoo jël baatu Pastef, donte am na signification français, jël baatu Pastef yàq li nga xamante ne mooy turu maanaam Pastef bi. Ministre de l'intérieur buy joxate récépissé pour parti, dafa war di bàyyi bu bàyyi maanaam ba nga ñëw ba déposé, mu ne la amoo sañ-sañu joxe sa tur. Ministre de l'intérieur moo war di joxe tur parti. Mais imagine toi Pastef ñëw wala beneen parti ñëw, biñ déposé rek dañ waroon bàyyi ne leen dem leen campagne, ministre bi maanaam supervisé. Bu supervisé ñu dem campagne, ñu dem élection, ñu xool seen jaar-jaar ci élection, ñoo xam dañ leen dóor am dóoruñu leen. Buñ paree ñu xool seen comportement ba pare, ministre bi xool livre am ne baat bi moo dëppoo ak seen comportement. Waaw, loolu moo gën ci réew mi, dina dëppoo ak seen comportement. Mais Pastef, imagine toi dañ jël baat bi ñëpp bokk, ñu ne ñun ñooy waa Pastef. Waaw.
Léegi.
Instant yi xoola, dañoo jël baat bi ñëpp bokk aji ne ñun ñooy waa Pastef, te seen digganteex Diomaye amul Pastef bi ci ne. Parce que képp kuy saaga Diomaye, sa digganteex Diomaye amul Pastef. Waaw, di ko saaga.
J'ai vu la vidéo de.
Xool loolu.
Mais doy na waar trop bi ma ko.
Waaw, imagine toi léegi, imagine toi.
Après.
Imagine toi yow nga tëb tuddee sa bopp Pastef, muy baat bi ñëpp bokk, tëb imposé ko nit ñi. Même làmba ji dañ la ne am na ku tuddoon Onde le Fou, xaw ma jaase gi, dañ jël ñoo ñu ne ko baat yooyu amul ci làmb. Kon Bamba Cissé moo war di joxe maanaam turu parti yi. Beneen bi, gis nga réew mi, boo demoon tey ba Europe, tubaab bi xamut Sénégal fan la ne. Baatu Pastef la gën a xam ko Mbuur bii nii. Mbuur moo gën a Pastef, moo gën a siiw Mbuur ci gëtu tubaab bi. Parce que ki ko incarné fexe na ba mu am communication. Kooku bu tapee xool li xewoon 2021 ci rey nit, dóor nit bal tam koy dama ay bët yu pat, ay laago yépp. Baatu Pastef boobu Sénégalais yépp bokk dootul doon loo xam ne maanaam dañoo yàq baat bi. Fii nga invité nit ne ko maanaam lan mooy sa projet, mu ne ëpp naa am projet moom dootuma ko tuddee mbir. Maanaam baatu projet léegi dafa yàqu. Baatu Pastef kenn ñemeetu ko wax. Parce que valeur la woon, mais dañ ko désacraliser. Kon nag maanaam ci 2021 ni wax ne dañuy àtte diggante Mame Mbaye Niang ak kii, liñ njëkk a war a def ci Pastef mooy ministre de l'intérieur ngente leen jox leen beneen tur boo xamante ne ñu fay tamit baatu réew mi bu ñu yàq. Parce que nag mënoo tuddee sa bopp Pastef te sa digganteex Diomaye Benn melo Pastef amoo ko.
D'accord.
Waaw.
Merci beaucoup, Cheikh. Loolu dinañ ci ñëw. Alors Boubacar, bala ñuy ñëw ci vidéo bi ñu teg, justement dañuy boucler l'affaire Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, pare ñu doog ci ñëw, incha Allah.